Bonjour amis chers téléspectateurs Cap TV, am nañu mbégte di leen kontaane bu baax, yéen ñi nga xamante ni yéen suñu ay téléspectateurs. Où que vous soyez, qui que vous soyez, je vous dis bonjour, j'espère que vous allez bien et que tout se passe bien pour vous. Mbokk, xarit, am di jàmm, fu waay mën a nekk, ñu ngi leen di kontaane bu baax, yéen ñi nga xamante ni yéen suñu ay téléspectateurs. Je suis Kharmalatir Mandoumbe Mar. On a démarré cette émission qui s'appelle Dox Daje pour le plaisir des téléspectateurs du Sénégal et de la diaspora. Fu waay mën a nekk ci réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax. Xam ngeen ni nag démb amoon nañu li nga xamante ni moo di match bu mag di diggante Sénégal ak ki nga xamante ni moo di Burkina Faso. Tey ñu ngi war a daje ki nga xamante ni moo di Égypte ak waa Cameroun. Tey jii nag la match bi, sénégalais yi ñooy def seen choix, ñu xool Égypte moo ñu gënal wala Cameroun moo ñu gënal. En tout cas, lu ci mënti am daal, gaynde yi pare nañu bu baax a baax a baax. Bonjour également à tous qui nous regardent ici en Afrique, à notre côté fi nga xamante ni moo di Mali, Mauritanie, Guinée, Côte d'Ivoire, fu ay nekk ci Afrique rek, ñu ngi leen di kontaanee. Sénégal ci kaw ci kanam. Maa ngi marché bu bees. Ah, tey dama bëgg a gis ñi nga xamante ni ñooy supporter Sénégal.
Waaw, match bi moom, wax dëgg Yàlla, xol sedd na. Wax dëgg Yàlla, match bi démb, gars yi football nan ko, football nan wane fulla ak fayda. Wax dëgg Yàlla, démb moom xatar nañ indi.
Mais première mi-temps bu njëkk bi, gis nga affaire yi xawoon na tar, dugg génn. Est-ce que Sénégal mën na gagné ki nga xamante ni moo di Burkina Faso? Waaye mu mel ni deuxième mi-temps bi, suñu gaynde yi wane nañ ni ay gaynde lañ.
Waaw, premier mi-temps bi moom xaw naa kii, xaw naa metti, mais wax dëgg Yàlla, Ismaïla Sarr moom, ba mu duggee la changement am. Kooku moom, ku nekk xam na ne gaynde la.
L'homme de match bi, Sadio Mané.
Waaw, ak Ismaïla Sarr. Moom ñoom laa ko jox de, ndax moom Ismaïla Sarr ba mu dikkee la bi commencé. Ndax ba mu yëwtoon ay 1 la ñuy am, ay niil, mais ba mu dikkee la 3 yi commencé. Kon Ismaïla Sarr champion la.
Tey match tey bi, ñu ngi war a daje ki nga xamante ni moo di Cameroun ak Égypte. Yow, ñaari équipe yooyu, ban moo la gën a nax, Big Noir bi wala Mohamed Salah, suñu naar bi?
Mais man moom, kii moom a gën, Cameroun.
Cameroun moo la gën.
Waaw, ndax ñun naari moom suñu bête noire la.
Te am na ñu bëri ñoo xamante ne nee nañu Cameroun dafa soof. Cameroun ñoo organisé affaire bi, waaye plus ay affaire corona ak yooyu noonu.
Mais ñun naari mooy suñu problème. Ñun heure bu ñu ko xañee rek, naari ñu ko xañ. Léegi nan essayé Cameroun ba xam.
En tout cas dina leer. Démb nan nga doon ciblé bi Sénégal, comme te bi ñu nee Sénégal dugal na troisième but bi ci Sadio Mané, après temps additionnel 3 minutes, après mu jeex, nan nga doon yuuxoo, nan nga doon ciblé di yuuxoo?
Non, démb ba ma amee 3-1 moom. Moom xam naa ne moom gars yi ñàkk na, ñu dañuy am ndam.
Ba arbitre sifflé le final.
Démb fii benn affaire la.
Oh, gis nga papa, gars yi nii la ñu koy dundee. Sénégalais yi ñu ngi fii ci marché bu bees di ci banlieue bi, ndax xam nga ni nag banlieue mënuñu ko tudd te tudduñu Géejawaay, banlieue mënuñu ko tudd te boolewuñ ci marché bu bees, ndax également supporters yi fi la ñuy nekk di wane seen bopp bu baax a baax a baax ci match démb bi nga xamante ni amoon nañ ko. Sama cameraman topp moom moo daal di dugg ci biir, jëlee leen ay quelques reportages, jagleel leen ko tey, ñu xool kan moo ciy génn ci Cameroun wala Égypte pour mën a am Sénégal.
Te di leen dëkkee ñaanal saa su ne fañ nekk foofu sa Yaoundé.
Mais tey ñu ngi war a daje ki nga xamante ni moo di Cameroun ak Égypte. Ñaari équipe yooyu, ban moo la gënal? Mohamed Salah moo la gënal, naari, wala soit suñu bête noire Cameroun?
Mohamed Salah moo ma gënal, ndax ma gagné ko ci fair play. Ndax moo gën quoi, ndax bu dóoree Cameroun moo gën ci man.
Démb lan ngay wax Sadio Mané ci moom la ñu jox l'homme de match bi démb?
Non, l'homme de match bi jombut ko quoi. Ndax Sadio Mané day créer, jox la passe la nga dugal, soxorul quoi.
Kon daal yow yaakaar nga ni CAN bi 2022 bii nii dina ñëw, incha Allah?
Incha Allah, loolu lañ bëgg quoi, di dëkkee ñaan saa su ne.
Lan ngay wax suñu gaynde yi?
Waaw, gaynde, félicitation, yokk jom rek. Ca kaw ca kanam, ñu ngi leen dëkkee ñaanal.
Am mbégte ca kaw ca kanam. Ñu ngi en direct fi nga xamante ni moo di Cap TV. Ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax a baax. Sama cameraman Pape daal leel ba ca ginnaaw, kii wóor na ma ni moo tax ñu jàll. Sama waa ji, maa ngi lay nuyu.
Kontaan lool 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 lool. Di ñaan final bi ñu jëm, Yàlla nañu ko Yàlla jox tam nekk suñu njiglaay ci barkeb Nabi Moustapha. Xolli àndandoo, ñu nekk benn, yootu ko suñu borom andil ñu ko, mu nekk suñu njiglaay ci kàttan suñu borom. Nañ àndandoo, jàppale leen, jàppale suñu bopp, ndax yàgg nañ koo bëgg. Bi mooy deuxième fois boo xam ne dem nañ.
Deuxième année.
Deuxième année dañ koo tegale. Te nag ay gaynde lañ yor de.
Macha Allah.
Lu leer laa la wax. Li wér te wóor daal mooy nañ ñaan suñu borom andi ko fii ci Sénégal, te ñi nga xaay dañuy yàq nañu dimbali lillaay wa rasool.
Surtout sax man bëggoon naa ko mooy way yooyu noonu tey naan ay kaaro Yàlla ak way yooyu noonu tey naan ay bu fi yemoon, bu fi yemoon, bu leen ñu ko tegal ngir Yàlla war a suul, bàyyi leen rek ñu jàll.
Li gën daal mooy nañ àndandoo nekk benn rek ci kàttan suñu borom. Li ma gis démb bi match bi jeex moom, 2002 rek la may fàttali. Barke Rasool laay, démb dama ne leen ñun ñi fekkee 2002, ku mu fekkutoon xamal ne mooy démb. Coupe bi lañ soxla, Yàlla na ko fi Yàlla andi ci kàttan suñu borom.
Coupe bi la ñuy soxla. Seen télévision Cap TV mu ngi fii ci marché bu bees. Xam ngeen ni Cap TV n'est pas une petite télévision, c'est l'une des plus grandes télévisions du Sénégal. 1000, 9000, 15 000, mais ñaata ngeen jëndee mooy?
Ah, dëgg la sax, ñu mooy ñu ga ñu ngi jugee Gambie.
Di support Sénégal.
Yéen Gambie ngeen jógee?
Sénégal mooy ñor. Boo xoolee sax ginnaaw mooy maa ngi fi bind Gambia.
Mais lii la magnifique, Gambia la ci bind nii ah.
Mu ngi firndeel ne
Lii mooy wane ni Sénégambia la ñu. Non, en tout cas love you, love you, love you Gambia.
Amuñ lu dul réew mi daal. Ñu ngi ñaan ñu jël coupe bi te mu sedd, mu doon lu gën suñuy. Waaw, Sénégal si kanam.
Foor na, Sénégal ci kanam. Xam naa Amadou Baro fa mu toog kontaan na, xol sedd na. Macky Sall aussi tamit kontaan na ndax Sénégambia la ñuy wax. Gambia bi si
Gambia la sax. Sant Yàlla bu wér a wér.
Naka nga gisee suñu match démb bi 3-1 ci benn?
Allah, macha Allah, taw fexe na lool lool. Xel yëpp dal nañ. Gars yi football nañ lu rafet, joxe nañ seen bopp daal, joxe nañ seen bopp, wane nañ ne coupe bi lañ soxla. Te bu soobee Yàlla, incha Allahu rabbi, Yàlla nañu Yàlla may coupe bi, ñu indi ko si lu sedd, mu ñëpp kontaan si barki Yonent bi.
Match tey bi war a am ci diggante Cameroun ak Égypte, kan nga ci soxla?
Non, Cameroun Égypte moom bëgg naa ñu éliminer Cameroun mu toog, ñu am Égypte, parce que moom moo gën a dàq. Cameroun ñoom dañ dee wax ne gars yi dañoo lii, dañoo lifin, naka la sax, dañoo corona.
Waaw, dañuy sonal gars yi.
Waaw, dañ dee xeex, dañ dee xeex.
Méttiwuñu, ñun moom ay gaynde la. Aliou Cissé moo fa nekk, Sadio Mané doyloo leen la ak ñeneen ak ñeneen yi.
Lu mu métti métti moom dañ xam ne ay gaynde lañ tasel, te bu soobee Yàlla dañ wane seen bopp ba mu leer nañ, ñu xam ne ay gaynde njaay lañ amee.
Ay lion la ñu yóbbu ci CAN 2022 bi nga xamante ni ñu ngi ko amee fi nga xamante ni moo di Cameroun. Tey ñu ngi fii ci marché bu bees, fas yéene la amal ay reportage yu ama am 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 solo, am solo fii ci biir marché bu bees. Sama caméraman da nga may topp, ma daal di xool mooy yi nga xamante ni gars yi ñoo ngi ko fiy jaay. Dégg naa dañoo yokku mooy. Salaamaaleykum. Yéen dégg naa yéen a yokku mooy, te yokku mooy du yoon. Si loo leen nekk, yéen a ngi si jàmm. Ñu ngi fii ci marché bu bees, taxaw ak ki nga xamante ni dafa jaay ay moyo ak ay baraja. Mais damaa dégg ne da ngeen koo yokk ay moyens, ay 8000, 10 000. Sénégalais am na si ñoo xam ne dañu bëgg supporter te amuñu xaalis.
Mais sénégalais war na leen koo jaral. Ñaata at ñoo ngi daw ci coupe bi te day ñëw incha Allah. May yi day gën a seer incha Allah.
Day gën a seer.
Waaw, day gën a seer.
Également fu moyens yi toll?
Instant bi ça dépend rek, am na 8000, am na 9000, am na 10 000. Te day am na 9000, am na 10 000.
Am na 10 000.
Waaw, wax dëgg wala macha Allah. Mbii bi rek day jar benn 300. Mais jar na ko.
Jar na ko.
Gars yi dañoo war a génn supporter.
Jar na ko.
Ndax lan nag, Sénégal jar na lu ko ëpp.
Jaay ma mbiib foofu nga jaay ma mbiib.
Waaw, mooy yoon sax nag.
Mbiib bi benn ñaat la?
Mbii bi 300 rek.
300 la. Jaay ma benn mbiib après ma bu ko defee ma ciy soufflé.
Waaw, soufflé ni ñëpp.
Jaay ma benn mbiib ma xool.
Waaw.
Mais journée bi di ngeen jaay lu bëri ah?
Waaw, ça dépend rek. Instant bi moom dimanche bi lay gën a dox, jour match bi incha Allah.
Match bi ci final.
Incha Allah heure bi boo fi ñëwee, di nga fekk fii day fees del, bagage yëpp day jeex incha Allah.
Kon baax na, dégg naa kee mooy borom mooy nañ dem xooli ko Pape te ñëw. Sànq maa ngi leen ko doon wax, nee naa leen seen télévision Cap TV n'est pas une petite télévision, c'est l'une des plus grandes télévisions du Sénégal. Moo tax saa su ne bu yu ni mel xewee ñuy génn di leen ñëwal ci marché yi, di leen defar ay reportage yu ama am solo, rawatina suñu gaynde yi nga xamante ni démb football nañ match bu ama am solo ci diggante ñoom ak Burkina. Tey ki nga xamante ni moo di Cameroun ak Égypte war a daje, kan nga ci soxla? Naar bi nga ci soxla wala bête noire bi?
En tout cas lu ñu naan coupe moom boo ko bëggee jël moom amoo koy ragal quoi. En plus, je te dis, l'équipe est décidée. Voilà, l'équipe commence à monter en puissance. Incha Allah rabi, on va remporter ce sac, incha Allah rabi.
Naka nga gisee démb match bi, première mi-temps bi mu mel ne xawoon na métti trop ci suñu diggante ñun ak waa Burkina? Yaakaar naa ni sax ñetteelu bii bi sénégalais yi xaaruñu ko woon, waaye suñu gaynde yi def nañ le tout ba assuré li nga xamante ni mooy ñetti bii ci benn.
Mais c'est normal, ndax boo gisee ku yàgg a seetaan football xam nañ demi-finale du mos a yomb, même Sénégal bu Burundi wala Éthiopie wala keneen du mos a yomb en fait. Mais boo xoolee juste on a géré, te Burkina boo xoolee presque biim yu bëri premier mi-temps la koy dugal, comme boo xoolee quoi, biim yu bëri premier mi-temps la koy dugal. On a su gérer premier mi-temps, gars yi joué match bu baax. Voilà, deuxième mi-temps yu ñëw avec force. Boo gisee Burkina deuxième mi-temps Sénégal daf kaa bousculé. Soo gisee dañoo xaw a fatigué quoi. Voilà, te Armada tamit sénégalais yi moom, waaw, ku mu dal sa kaw moom gëmoo boo xam di nga ko attan quoi.
Bokk na ci mu mel ni ñaari match yi ñu war a am tey, benn yomb ci. Ku ne xam ne ni Cameroun suñu bête noire la, waaye itam ku ne xam ne ni Égypte Mohamed Salah mu ngi fa, concurrent lay doon ci diggante moom ak Sadio Mané. Lan la ñu mën a xaar ci dimanche ak ku ñu mën a am, moo xam Cameroun wala Égypte?
Waaw, pour te dire vrai, ndax tey noonu match bi du yomb, ndax Cameroun moo gagné woon final kii Égypte suñ xoolee quoi. Te Sénégal aussi, Sénégal Cameroun daf kaa gagné woon, moom la éliminé quoi. Voilà, te Égypte aussi tamit ñu ne ñoom incha Allah dañoo war a tirage coupe du monde, ñu ne ñoom war a tasante. En plus l'enjeu mooy Sadio Mané ak Salah, ndax instant nii boo xoolee xam ne ñoom ñoo nekk, voilà, les joueurs, voilà, principaux, voilà, fii nii. Loolu moo tax mënul yomb quoi, en fait mënul yomb. En plus tamit Cameroun tamit day jouer si dëkkam. Voilà, ñun daal ku ñu mën a am moom, en tout cas moom dañ koy jël, ndax Cameroun tamit moo ñu doo 2002. Voilà, peut-être revanche la. Voilà, te Amadou Ahidjo bu ñu tuddee stade bi incha Allah rabi, voilà, foo la ñu war a jouer final bi incha Allah rabi. Te Moom ba mu décidé fii lañ ko suul. En tout cas gëm naa ni incha Allah rabi loolu benn objectif la boo xam dañuy ñëw remporter saako bi, ñëw indil ko ko fii, voilà.
Benn objectif la buy am boo xamante ni dañ leen koy jagleel yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy safoo. Ñu ngi jaajëfal également ñi nga xamante ni tamit ñoo nekk ci bitim réew di ñu suivre. Bonjour également à tous qui nous regardent ici en Afrique. Yaay dox dajee ku nekk nekk star yi sax da nga leen di gis ci biir marché bu bees bi. Ñu ngi leen di kontaane yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo seen télévision Cap TV, di leen bëggee bu baax ci kangu 2022 bi nga xamante ni actuellement suñu gaynde yi door nañ démb max bu am solo. Anta, maa ngi lay nuyu.
Waaw Mame Fallou, maa ngi lay fay lu baree bari bari, di am mbégte kontaante ci ñëw bi nga ñëw tey ci marché bu bees bi.
Démb naka nga gisee suñu gaynde yi, borom suñu yëf?
Eh non, démb dañoo kontaan. Démb moom dañoo kontaan trop ndax suñu gaynde yi football nañu te def nañ loo xamante ne nii kenn foogu ko woon. Kon dañ leen di ñaanal rek bonne continuation, yàlla na Yàlla def jàmm, defal leen sutura ak teraanga ba ñu mun a indi ndam li, ndax loolu rek la ñuy xaar.
Tey maxu tey bi mu ngi nekk diggante Cameroun ak ki nga xamante ni moo di Égypte. Naar yi moo la gënal wala Cameroun beeg noir moo la gënal?
Non, man moom bu ma sañoon dañuy door Cameroun. Bu ma sañoon Cameroun la ñuy.
Ngeen ragal ci Cameroun? Cameroun moo ko organisé, mais mën nañ ko dóor jël coupe bi.
Non, ragaluñ ko sax, mais bu ma sañoon Cameroun la ñuy dóor, ñu dajeeg naar yi moo ñu gënal daal.
En tout cas Cameroun la ñuy dóor, ñu dajeeg naar yi, dina leer ci kanam. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Max démb bi ñoo ngi ko dóor 3 bal ci 1. Tey diggante Cameroun ak ki nga xamante ni moo di Égypte, naar moo la gënal wala kii moo la gënal?
Man moom moo bëgg ñu door Camerounais yi, ñu jël naar yi, parce que Cameroun dama leen a ragal.
Ah.
Comprendre.
Ragal si Cameroun?
Nañ jël door Camerounais yi rek, ñu jël naar yi.
Ay gaynde la ñu yóbbu de.
Yii ay gaynde lañu, gisoo ay gaynde, fitu gaynde dong lañ wone. Ay trois rek la ñuy tegalee, suñu xol yi di féex.
Démb noo gisee max bi?
Kontaan rek, sama xol sedd, damaa nelaw ba yandoor.
Xam naa yuuxu nga ba sonn.
Ba sonn, lu ne def naa ko démb.
Démb suñu gaynde yi ñu ngi doon daje ki nga xamante ni moo di Burkina Faso, door ko 3 bal ci 1. Tey Égypte di daje ak Cameroun, bec noir bi moo la gënal wala naar yi ñoo la gënal?
Waaw, tey nag grand frère boobu, wax dëgg Yàlla, tey dama bëgg Égypte gagné quoi. Parce que boo xoolee Cameroun depuis début CAN ba léegi dañuy jox Sénégal bëccëg bi ñuy fubal si naaj bu tàng bi. Kon ça veut dire que ñoom jàppale wuñ suñu lions yi quoi. Te tamit corona bi sonaloon nañu trop ci début CAN bi quoi. Kon instant bu ñu tollee fii, man Égypte laay ñaanal Yàlla moom may ko ndam, ñu daje final incha Allah.
Lan la ñu mën a xaar fii ak dimanche ci gaynde yi? Ndax li ñu def démb ñu yokk ko wala ñu sàppaliwaat?
Waaw, comme li ñuy wax, gaynde moom yoonam du ko bokk kenn, comme ni ñu koy waxee quoi. Te doomu gaynde moom gaynde lay mos a doon. Waaw, lu mu tuuti tuuti gaynde lay doon. Te wax dëgg Yàlla équipe bi instant dafa monter puissance bu mag a mag a mag mag. Waaw, moo tax léegi ñun ku ñu dajal, wax dëgg Yàlla, dañuy jàpp ne ñoo la mën, te dañuy ñëw jaar sa kaw jàll. Te incha Allah coupe bi dañ koy yenu indi ko Sénégal, waaw, jox ko président de la République.
Doomu gaynde gaynde lay doon, lu mu tuuti tuuti rek dañuy daal di xuus jàll. Owe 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 owe, buur Yàlla ñoo ngi lay ñaan Sénégal jël ndam le. Bokk xarit am di jàmm fooy mën a nekk, ñëw nañ ci seen émission bi nga xamante ni seen plaisir moo tax ñu leen koy jox, qui s'appelle Dox Daje, pour le plaisir des téléspectateurs du Sénégal et de la diaspora. Fu ñu waaye di suivre rek, ñu ngi leen di kontaanee. Ñu ngi fii ci biir marché bu bees ci supporters yi.
D'accord, man la Koumba Seye, nekk jeune di jaaye Géejawaay. Kontaan nañ nag, fierté, ndaxte amuñu lu dul Sénégal. Yàlla na leen Yàlla jàppale. Kontaan nañ bu baax a baax, mbégte rek lañ fanaane bii si guddi.
Kumba, yow sa baat bi dafa dee.
Non, deewul, dañoo kontaan.
Ndax yuuxu nekk fi naan Sénégal. Ay, xam nga man la moo ma jaaxal, ñii match bi duñ ci xam dara, ñoom bii la ñu gis naan Sénégal. Ah Kumba.
Waa démb moom dañoo kontaan. Kuy Sénégal kontaan na, ku nekku Sénégal te nekk ci biir Sénégal it bég nga. Yàlla na Yàlla yàggal mbégte bi, ñu jëli coupe bi rek, réew mi gën a neex.
Incha Allah loolu dina neex Kumba, ci kanam lay daal di doon fii ak dimanche ñu daal di jël ki nga xamante ni moo di Cameroun rek wala ñu daal di dem ci ki nga xamante ni moo di naar yi.
Waaw, moom kuñ ci mën am moom dañ koy bàcc moom, loolu moom leer na ma, kuñ ci mën am dañ koy dóor score.
Ndax li nga def démb doy na la?
Yée, moom ëpp na. Démb dañu kontaan. Dañu kontaan Sadio Mané, Bamba Dieng, ñëpp suyee yëpp lañ kontaan démb, barke Sëñ Bamba. Mais ndam li fi moom day ñëw.
Ah, day ñëw.
Yàgg na.
Nañ ñu dimbali ci kaaro Yàlla yi ak bu fi yemoon sax mu ne. Démb l'homme de max bi ñu ngi ko jox ki nga xamante ni mooy doomu Casamance bi, Sadio Mané, sigil na Sénégal démb, noo ko gisee?
Non, kontaan la moom, ku ne xam na ñun équipe bu ñu yor, macha Allah. Waaw, ndax moom wàllu fa moom kuul moom kenn waxtu ko. Équipe bu ñu taxaw rek war na laa mën a dóor. Waaw, ba final bii nii jubul si nii sax, ki naan Égypte, ki naan Cameroun, ku ñëw rek baax na. Waaw, ñun ay doomu Sénégal, suñu Sénégal lañu gëm. Te ñun xam nañ Sadio Mané, xam nañ suñu qualité footballeur. Kon loolu dañ ciy sant Yàlla rek waaw.
Mais est-ce que Sénégal waruñu gën a def booloo, nekk benn, ñaan te bàyyi yooyu, te bàyyi wayeeg yu ni mel, pour ñu suñu gaynde yi mën ñu andi li nga xamante ni mooy coupe bi?
Non, coupe bi moom am naa yaakaar day ñëw. Ndax ku xool équipe bi, gis ni ñu taxawee, ah, gis attaquant yi, ñoom sax ñoo ñu gën a bëgg moom max.
Owe owe owe, buur Yàlla ñoo ngi lay ñaan Sénégal jël ndam li encore, encore, encore. Owe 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 owe, buur
Yàlla ñoo ngi lay ñaan.
Sénégal jël ndam le. Encore une fois, seen émission Dox Daje qui s'appelle Dox Daje. Xam ngeen ni Dox Daje moom du mën a yomb, nii rek la ñu koy defee saa su ne. Di leen di bëggal yéen ñi nga xamante ni yéen suñu ay téléspectateurs Cap TV. Soxna si, noo def?
Ziar nañ la.
Li nga fi way yëpp.
Waaw.
Maa démb defoo lu ko raw.
Yee, démb fi xotteeku na.
Ah.
Fii de mel na na glace.
Waaye noo gisee suñu 3-1 yi?
3-1 yi moom mu ngi mel ne tol.
Lay wax ni.
Tol rek la démb.
Parce que xam nga toll parfois nga daaj ko mu am ñett.
Waaw.
Wala nga daaj ko mu am ñeent.
Maa la wax loolu.
Ñee moom benn, ñun ñu moom ñett.
Waaw, maa la wax.
Lii waay. Jaara, noo def?
Maa ngi fi.
Naka nga gisee match démb bi?
Kontaan rek, comme sénégalais yi ñu kontaanee rek.
Démb noo def? Maa nekkoo fi naan waay.
Démb kontaan naa, kontaan naa. Sama tension bi sax dafa wàcc ba 9-3. Te dama kontaan. Liñ doon jël 2002 moom lañ am démb, waaye coupe bi lañ soxla rek, nañ ñaan.
Ñaari année sénégalais yi jël li nga qualifié fi nga xamante ni moo di Coupe d'Afrique des Nations. Ren ñu ngi war a am ki nga xamante ni moo di Cameroun wala ñu am ki nga xamante ni moo di Égypte, te dégg naa ñoom ñaar kenn yomb ci. Kan nga ci bëgg yow?
Kan laa si bëgg? Cameroun laa bëgg.
Cameroun nga bëgg?
Waaw.
Ah, yow daal waxoo dara ci naari.
Non, non.
Lan moo neex si Cameroun te Cameroun di suñu bête noire?
Dañoo dóoroon, dañoo war a fayu.
Dañoo war a fayu moo tax.
Ah, da ngeen war a
Liñ pertoon 2002 lañ bëgg a rattraper.
Waaw, baax na, fii ngeen koy amee fii ci biir télévision Cap TV. May leen ko jàmm la wax, may leen ko jàmm. Kan la ñu may jàmm? Aliou Cissé, parce que depuis bi CAN bi tàmbalee ba léegi ci match de poule yi gis nañ ko ni Sénégal dafa tàmbalee di nul, waaye nag mën nañ ni dara xëyul xëy sotti. Waa ji nee na nañu may Aliou Cissé jàmm. Lan moo tax mu wax loolu? Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay. Li ma bëgg mooy ñu may Aliou Cissé jàmm. Parce que Aliou Cissé dafa sonn lool. Chaque jour ñoo ngi koy critiquer, chaque jour ñoo ngi koy critiquer.
Surtout.
Classement am ñu critiquer ko. Bu defee remplaçant ñu critiquer ko. Aliou Cissé dama bëgg ñu may ko jàmm liggéey, ndax sénégalais yi fi nekk bu ñu mënoon yor équipe nationale kon Aliou Cissé du ci jot.
Dëgg la.
Li ñuy fay doomi tubaab yi nekk ci réew bitim réew, ñuy fay, ñuy jël xaalis bi da koy yóbbu ci Europe, da ko jëriñoo foofu. Dañ ko fay Aliou Cissé. Aliou Cissé liggéey réew mi.
Mais c'est normal parce que C'est normal parce que doomu réew mi la, te mën naa ni ñaari année ngi nii ñu ngi ñëw di dem ci fi nga xamante ni moo di cappaandaw ga.
Aliou Cissé doomu réew mi la.
Li ñuy ñaan kay mooy Yàlla dimbali ñu ba ren ñu jël li nga xamante ni mooy Coupe d'Afrique des Nations. Waaye itam nga yaakaar ni mënut a ñàkk sénégalais yi di wax seen xalaat ci côté li nga xamante ni moo di classement bi.
Waaw, classement mën na cee wax, mais heure bu ñu ci waxee dañ ci am déception. Déception mooy lan? Heure bu ñu cassé seen droit, classement bi Aliou Cissé di teg ak remplaçant yi Cissé di dugal, toujours dañuy gagné. Aliou Cissé mën nañ ni defetam ay defetam bëriwul. Li mu am ci victoire ak nul moo ëpp li mu am ci defet. Te Aliou Cissé xool fi mu ñu yóbbu, chaque année mu yóbbu ñu. Aliou Cissé heure bu ñu ñëwee yóbbu ñu. Aliou Cissé amagul échec ci ñun. Moo ngi ñu yóbbu, moo ngi ñu yóbbu Coupe du monde, moo ngi ñu yóbbu Coupe d'Afrique. Aliou Cissé gàcce ngalaama. Wasalaam.
Gàcce ngalaama Aliou Cissé. Nii rek lay daal di demee saa su ne fii ci télévision Cap. Waa Sénégal, suñu gaynde yi ñu ngi ca Cameroun di def li nga xamante ni moom moo leen fa war, waaye itam ñun ñu ngi ci terrain bi di def li nga xamante ni moo ñu fi war. Démb ñu ngi daje ki nga xamante ni moo di Burkina Faso, door ko 3 bal ci 1. Tey Cameroun ak Égypte war a daje. Naari ñoo la gënal wala bête noire bi?
Ñun daal lu ñu am rek, ñu ngi sant Yàlla, di gërëm Yonent bi, di ñaan Yàlla Sénégal ndam. Ah, ñun daal loolu moo ñu ñor.
Sénégalais yi depuis démb ñu gagné ba léegi.
Waaw.
Mooy loolu, xool dafa nangu sama micro. Waaw.
Non, waaw, il faut ñu nangu ko parce que ñun ndam moo ñu ñor. Parce que ndam lañ bëgg. Waaw, ñun xooluñ ni Égypte ak Cameroun ak leneen ñoruñu. Sénégal moo ñu ñor. Waaw, ndam li lañ bëgg, coupe bi lañ bëgg ñu andi ko fii, te incha Allah si kàttanu Yàlla dinañ ko andi. Loolu lañ ñaan Yàlla, waaw.
Loolu la ñuy ñaan Yàlla. Naka nga gisee Aliou Cissé, classe yi nga xamante ni ñoo ngi ko koy jox, waaye mu mel ni lépp xëyul xëy rek ne bëreet sotti?
Non, Aliou Cissé moom, waaw, Aliou Cissé moom amul luñ koy wax. Waaw, Aliou Cissé moom amul luñ koy wax. Man li ma leen wax rek, man supporter boo xamante ne Sénégal moo ma ñor, na ndam li ñëw ba pare ñu soog a lijjanti waxu Aliou Cissé.
Kon waaw, kon baax na, kon ba dimanche ak jàmm incha Allah. Xool fi kan ngay supporter?
Sadio Mané.
Sadio Mané. Ah, gis nga démb Sadio Mané lañ jox l'homme du match. Jaajëfal nañ leen yéen ñi nga xamante ni yéen suñu ay téléspectateurs, comme ni ñu leen ko dalalee toppee depuis ñu nekk yëbbala ba ni ñu ñëwee fi nga xamante ni moo di marché bu bees. Jógee nañ fa ñëw fi nga xamante ni moo di, mën naa ko tuddee Sëñ Asana, côté jumaay Maam Serigne Diop la, parce que moom marché bu bees soreewul. Ñu fekk fi nag téer yi nga xamante ni dégg naa seen ciseau d'or la. Maa ngi leen di kontaanee, di leen jaajëfal. Xaam noo def?
Waaye ñu ngi nii, ñoo ngi sant bu baax, doom yaay.
Naka nga gisee match démb bi?
Waaw, kontaan lool, kontaan lool, am mbégte mu yaatoo yaatoo yaatoo. Wax dëgg fa Yàlla, démb moom bëgg nañ torop. Lu nu mës a mer ci match yu njëkk yi rek, bëgg nañ ko ci match yu mujj yi. Waaw, tey ñaan dimanche bu soobee Yàlla feet wi neex lool ba romb neex, benn étoile bi ñuy wër ñu am ko daal. Waaw, dan nam nan benn étoile, ndax kenn xamul ñaata at ñoo ngi topp ci ginnaaw benn étoile boobu.
Balaa ñoo juddu ba léegi. Kon nag Yàlla nañu Yàlla suturaal. Dimanche xaw ma kan la ñuy am, xaw ma Égypte la ñuy am, xaw ma Cameroun, mais benn étoile bi Yàlla nañ ko am.
Teg si tamit sénégalais yi xaw a noppi tuuti, ndax mën naa ni match de poule yi ñu ngi doon am ay niir ak yooyu noonu, ñii naan Aliou Cissé xamul dara, ñii naan et cetera et cetera, te yooyu mënut a ñàkk ci football. Ndax Sénégal gagné rek la ñu xam, xamuñu ñàkk gagné.
Waaw, maanaam dem soo seetaanee El Hadj Diouf wax na ko, nee na critique yi ñu doon critiqué doon nañ liñ maanaam suñu match yu mujj yi fer na loolu lépp. Te sénégalais nag boo bëggee dëgg-dëgg moo bëgg ndam. Waaw, xamul ay yox-yoxal, ñun ñoo bëgg ndam. Léegi nag su match bi xawee am nu mu demee rek, noo def suñu jikko, suñu yenn jikko yi génn, loolu la woon rek. Mais Sénégal yëpp démb wane nañ ni ñun ñëpp Sénégal lañ bëgg. Waaw, amuñu kenn, bañul kenn, ñëpp Sénégal lañ bëgg. Kon nag fête bi Yàlla na gën a bel, Yàlla na gën a neex dimanche incha Allahu rabbi. Ku nu mënti am, Yàlla nañ ko jàpp dóor ko ci ndam lu sedd guy guy guy.
Surtout sax parce que question boobu noonu bëggoon naa ci ñëw. Boo xoolee démb door nañ Burkina 3 bal ci 1. De tey jii incha Allah Cameroun ak Égypte ñu ngi war a daje. Bête noire moo la gënal wala naar yi ñoo la gënal?
Wax dëgg fa Yàlla, su ma doon jël bête noire laay jël.
Cameroun.
Waaw.
Moo la gënal.
Match revanche laa bëgg. Waaw, su ma doon jël man Cameroun laay jël. Parce que mbir mi 2002 la woon, 20 ans la waat, te damaa bëgg a fayu. Waaw, te équipe bii ma am, gëm naa ne moo mën Cameroun. Cameroun Fall amuñu équipe. Ay gagneur la ñu am rek ak ay
Ay
Cameroun amul équipe xarit. Cameroun rek. Sénégal li mu fubal nii bu ko fubalee gañe ko. Man naar yi laa gën a ragal sax que Cameroun. Waaw.
Boo am la message booy lancé suñu gaynde yi fa ñu nekk ci Cameroun, di ñu fa defal liggéey bu am solo, ñun tamit ñu nekk ci terrain bi di leen supporter, di sonn ndax ñoom, ban message lay doon?
Message bi ma leen di lancé de mooy jom, doole. Li nu fubal nii luñ ci dolli, waxuma la Coupe d'Afrique, mais éliminatoire Coupe du monde yi sax bu ñu demee dañ koy faxas jàll. Nit gënuñu ci Afrique yow xarit.
Lu wér.
Afrique équipe gënuñu fi.
Lu wér sax.
Waaw, nit gënuñu fi. Kon nag comme que nit gënuñu fi, nanu sampu rek. Bu nu sampoo, wax dëgg fa Yàlla, li nu fubal dara gënu ko. Nanu dolli tuuti rek. Waaw, dolli tuuti, bu nu dolli tuuti li ñu bëgg dinañ ko am incha Allah.
L'homme du match si démb, Sadio Mané.
Waaw, il est le meilleur.
Il est le meilleur.
Waaw, amul amul leneen, il est le meilleur. Kese.
Macha Allah, xol sedd na. En tout cas merci beaucoup, ñu ngi leen di kontaanee bu baax yéen ñi nga xamante ni yéen suñu ay téléspectateurs ci émission bu mag bi nga xamante ni tey leen yéen la ñu ko jagleel ci dox daje bi nga xamante ni dañu koy def, topp territoire yi, dem ci marché yi rek ngir bégal leen, waaye rek ngir wax leen li nga xamante ni mooy suñu coupe bi nga xamante ni suñu gaynde yi ñooñu nekkal foofu ca Cameroun, ñu mën ñu koo andil fii ci Sénégal. Ñu ngi am mbégte ak contentement bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen jox dig daje ba dimanche incha Allahu rabbi, ñu jël Coupe d'Afrique andi ko fii ci Sénégal. Suñu président jubilé, suñu ay supporters jubilé, suñu ay mbër jubilé, parce que mérité nañu ko. Jaajëf.